Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen. Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën koo am à temps réel. Nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi, nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci lalu hôpital yi, ñaanal leen Yàlla suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu ci seen ay yitte. Nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, ñaanal leen bu baax a baax suñu borom génne leen te ñu bañ faa delluwaat. Ñaanal ñëpp jàmm. Di wax nag tey làmb la ñuy waxtaanee, waaye duñ si weet benn yoon. Kiñ ciy dalal nag dootul koo xamante ne dañ koy présenté ci wàllu làmb, ndax na def na ci jaloore yoo xamante ne làmb da koy waxtaanee abadan. Waaye buñ nee le monument de Thiaroye Géej, yaakaar naa ne itam duñ ko présenté, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Papa Khadim, ñu ngi lay nuyu, am mbégte ñëw fekk si la tey.
Jaara, maa ngi lay fay. Di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñeenti waajur, suñu ñetti waajur yi fi jot a jógee, yàlla na leen Yàlla yërëm te xaaree leen àjjana. Suñu baay bi fi des, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin yaa
Di nuyu suñu Mouhamadou Mountakha Mbàkke Xaadim Rasul, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Mbàkke Bàllaay sa.
Amiin yaa rabbi.
Di sant Baye Bamba ak Rasul, sama xarit, sama doomu ndey, nga xam ni ñiy toog fii ñëpp kenn umpalewu ko ci, muy Baye Bamba ak Rasul ak jumeau yi, muy Laay Njaay mii toog di sama doomu ndey, di sama xarit, ba ci père Birima Fall, la grand champion. Nga xam ni caaro yi kooku toog noonu mooy père Birima Fall, di sama conseiller, di sama baay. Caaro yi fii ku fi dàq bëri bëri Baye Birima Fall gisuma ko ci caaro yi. Tëngéej fu ne xam nañ Baye Birima, Pikine ba ci Pape Diop Basson mii ngay gis, kii moo aayoon ci moom. Kon nga xam ni kon caaro yi yàgg na ay ndaanaan. Muy père Birima Fall mii dëkk Falleen, nekk une grand champion. Kii nga gis ni mu toog tey sans wet, mi ngi dëkk ba Médina, muy guerrier. Ku ko xam stade Iba Mar ci combat ñoom Moustapha Guèye yi, ñoom Mor Fadam yëpp, xam nga guerrier mii. Mu jóge ba Médina ñëw seet si ma. Kon loolu day wane rek sama mbaax ak sama yaatu. Mais tey bu guerrier ñëwee seet si ma, grâce à Baye Bamba ak Rasoul, ndax dafay daje ak moom, amoon benn tawat bu nekkoon ci moom, Baye Bamba Rasoul defal ko teraanga, mu dem faju ci. Mi ngi nii toog muy guerrier. Kon Baye Bamba ak Rasoul day def, bëggul kenn ku ko, bëggul sax ku ko wax. Kon yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Di nuyu Sana Camara, le professeur bu mag bi ca États-Unis, ak Moo Ndiaye directeur, ak Adama Talibé Alwalit bi nga xamante ni mi ngi nekk Bordeaux. Ñooñu samay xarit lañ, samay doomu ndey lañ. Te di la nuyu nag yow, di la déglu nag ci say question.
Ayca papa, nuyoo bi am na solo. Ginnaaw loolu nag, comme ni ma ko waxee, lamb la ñuy waxtaanee, waaye dañ koy door. Ku nekk xam na ne saison bi mi ngi jëm ci ubbi, yaakaar naa ne semaine bi di ñëw lamb yi dina tàmbali. Mais saison bi ñu génn dafa am ay révélation yu bees yoo xam ne am na. Lamb daal teg beneen jéego. Alburax ñëw tëgg lamb yu ne, xale yi daal di fël. Mu mel ne rek ginnaaw loolu gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Lutte TV am yoo xam ne def na ko, décerné ko ñenn ci lamb ji. Tey ji boo ñu doon defal bilan saison bi nga xamante ne génn nañ ci ak lamb ji si situation bi nga xamante ne fi la tollu jamono yi.
Waaw, di wax baatu dugg nañ ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin, di ci duggaat nag, di ñaan Yàlla duggaat ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génnaat ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga, te loolu bu amee rek, grâce ak ñi jiite lamb ji ñoo tax jaara, ndax lamb du kenn nit a koy def, groupe ñoo koy def, groupe ñoo koy def. Xam nga, groupe ñooy def loolu. Te li tax groupe bi def loolu mooy mbër yi ñooy pay ak entraîneurs yi, manager doog a ñëw, ak promoteur, manager doog a ñëw. Mais nag lamb ji nag léegi man dafa pëccëxoo. Yaa ngi dégg ministre bi démb, barki démb boo Njaay, ministre bi oote na. Bukki yëpp jóg. Xam nga, ñëpp jóg. Yaa ngi dégg? Waaw, ñëpp jóg. Waaw, gis nga kii di dem nii, dégg nga li mu wax léegi, ñu mu ne nañ wax ci doomam yi dem ci bëkk mi. Doomam da cee bokk.
Ndeysaan.
Muy sama mag, di sama xarit, di sama muy yaa Ba léegi gis nga ko, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Moom dinaa ko dem seeti, waxtaan ak moom incha Allah. Dinaa ko dem seeti.
Gis nga jaara, ministre bi Khady Diène Gaye la xaw ma. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Ku am respect ci nit la, ku yëg nit la. Mais na jël décision. Bu mu xool ci ma Samba, bu mu xool ci ma Demba. Changement lañ xam wax, rupture. Rupture nag dafa war a am fépp. Comme ñu ngi changé, nañ changé ndoo lépp. Bépp koo xamante ni fa nga nekkoon defe yaa nga fa. Nañ la buub sànni fële, nañ ut bu ñu ut sax kii, nañ ut katar plan. Tonni la teg la fële. Réew mi jëm kanam.
Ba ci làmb ji.
Ba ci làmb ji.
Tey ji ginnaaw changement comme ni nga ko wax, moom la ñu opté, ban profil nga ñi koy xëccoo bëri nañ. Affiche yi ñuy defar jàpp ne que ñoom ñoo baax ci bopp CNG bi bëri nañ. Tey ban profil nga jàpp ne baax na foofu?
Xam nga tey am na ay tête yoo xamante ni mën naa ci révéler. Man mii sax mën naa jiite CNG. Mais temps bi moom ma ko dul may ak jot ci. Xam nga. Mais man mii sama bopp mën na maa jiite, ndax bi ñuy consulter, consulter nañ ma. Te ña ma consulter mooy ñi yor làmb ji. Ñi nga xamante ni ñoo yor baat bi. Man ñoo ma woo.
Consulter nañ la.
Waaw, kon c'est parce que man ñi ma xalaat, ku mel ni tey kii nga xamante ni tey mooy Kandji production. Man am naa naw ci moom.
Moustapha Kandji.
Waaw, am naa naw ci moom ndax xale la. Ba pare am na fulla te am na njàng. Te ba pare am na lecture muy Te bëri na yërmande.
Te bëri na yërmande. Mën naa jàppale.
Te mën naa jàppale te am na fulla ci boppam. Kooku bëgg naa ñooñu, ministre bi buy consulter mu dem ci ñooñu, ndax seen li ñu am yëpp ñu ngi koy dugal ci làmb.
Wallaay.
Xam nga. Ñii ci des ñëpp nag, xam nga, ku ci du ma ne kenn baaxul nag, mais dañu war a xool bu baax làmb ji ñiñ koy jox. Ndax làmb ji nag, gis nga soxna si, làmb jaa ngi dox ah. Ci biir làmb ji rek la doxul. Di dagg rek. Mel ni juuti, di dagg rek, dagg rek, tip. Ku yëngu ni tip, yor seb ciseau mel ni jongalekat. Tip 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 tip. Ah. Tey bu ñu doon ay jongalekat, mbër yëpp këtt nañ. Ñëpp. Ah, kon soxna, gis nga dañu war a bàyyi suñu, gis nga dëgg réew mi léegi dañu war a bàyyi jaayante bi. Xam nga, tey wax dëgg te Yàlla tax. Xam nga, réew mi nag metti na nag. Ku ne xam na ni réew mi tey fi mu toll nii, Jaara, bu ñu waxantewul dëgg, réew mi metti na.
Torop.
Waaye nag comme ñii ñi ngi doog a toog 6 mois dong lañ amagum. Nañ leen may. Man mënu ma leen a am dara lu ma leen rapproché, ndax 6 weer dong lañ fi amagum. Il faut que ñu jeex dossiers yi, jeexaat ko. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla nañu réussir. Man bu ñu réussir mel ni man maa réussir. Ndax samay longo lañ, muy Jomaay ak Sonko. Di leen ko ñaanal. Ni ma yéene Baye Bamba réussir di ko ñaanale ak samay xarit yu baax yi. Noonu laa leen ko yéenele. Yaa ngi dégg? Kon réew mi il faut que changement dafa war a am ci tous les plans. Waaw.
Ayca, am na solo li nga xamante ne wax nga ko. Dañuy des nag ci biir làmb ba tey. Dañuy dégg Papa Khadim Ndiaye, yaakaar naa ne combat royal bi fi mu nekk nii nag mooy coow li, ndax ku wax date bi xam ne soreetul, le 24 novembre la. Ci combat bu toll noonu, balaa ñu ciy dugg rek, dañoo bëgg a ñëw ci sa diggante ak Siteu.
Waaw, Laay Ndiaye mi toog xam na ci dara. Père Birima mi sama papa la, xam na ci dara. Ndax Siteu sama doom la. Xam nga, sama doom la boo xamante ni tey bokk naa ci ñi tax mu bëgg lii tey métier mi. Xam nga, mu nekk sama doom boo xamante ni du nuyu Abdou Seck, Caatu Fora, Dumbuya, ñoom Laay Pata Fora, ñoom Abou Ndiassé, ñoom Bas mu ndaw, ñu jox ma cër ñoom ñëpp. Xanaa xamoon ni ñoom bu ma demoon stade tey, am na benn jour ma dem stade ànd ak waa Caaro yi. Pa Ndoy bii téyaale ti mbër yi, pa boobu nga xam ne dafa lakkale. Xam nga, ma dugg, mu ne du ma dugg foofu. Korog bañ coow, mais tarkindaa yëpp dañu jóg daw nar ko song. Korog fa la fekk chef policier yi. Man maa xam ne mag laa, damaa war a defar. Ma dem wiiri. Kon xam nga ni doom yooyu tarkindaa yi jox nañ ma cër, te pourtant ànd naa nag écrit de. Écrit bi ma àndal kenn yuuxuwul, kenn ŋaangut. Mais tarkindaa yi ñoo jóg ne Père Khadim kenn amul droit di ko téye ci làmb, bëgg futtee ko xeex, fa la fekk Tidiane Faye. Ñam kon nga xam ne ñooñu dañ sama diggante ak ñoom dafay yàgg. Mais combat bi nag da cee raw. Muy combat Siteu ak Modou Lo. Mi ngi wax nag rek. Di paddaateeg lu ne mu dugg ci. Ak seen imam boobu di noddu la xaw ma. Xam nga ko? Waxal tur yi.
Kan, Modou Lo?
Déedéet, seen imam bi noddu, xam nga ko?
Xaw ma ko de.
Seen noddukat bi.
Man imam bu mag bi ma xam daal Modou Lo la.
Ah.
Xanaa kon Batika kii bi la boog, nu mu tudd, Bilal bi. Mooy Bilal bi mooy noddu.
Batika day noddu. Mais day juum rek nag, fu mu noddee juum. Ayal sala, ayal sala.
Batika de lu ko waaye wax moom 5 heures, 5 heures et demi mu génn tontu la. Du bàyyi kenn, du bàyyi kenn de.
Ayal sala, ayal sala, sala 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 sala, loolu rek lay loolu mooy noddu gi. Ba pare boo dootee mais mënoo noddu. Man xanaa ma ni waa gars yi bindoon nañ pétition sax dem ba ci chef de quartier bi di clamer Batika.
Ah bon?
Day yee waa koñ bi rek.
Mais dafa mel ne kon yow da nga am kenn koo xam ne moo lay jox ay information foofu de.
Déedéet, déet. Ñoom nee nañ luñ bëgg a xam ci ñun xam ko. Ñun it luñ bëgg a xam ba lieu bi muy entraîné changé ko sax ñun xam nañ ko.
Kon am ngeen foofu ay espion yu leen fa nekkal?
Ah, du ma ne ay espion, mais ñoom lu ñu xam ci ñun xam nañ, bu ñu xamee ci ñun 10, xam nañ ci ñoom 20. Te gis nga combat bi nag Jaara. Na nit ñi wax lu leen neex. Modou Lo ku ko bañ ne du champion, naa fexe nga hypocrite nga. C'est un grand champion.
Champion international mooy Modou Lo. Soo ut mbër mu complet, jàppal Modou Lo. Tolul ni mbër yi, waaye kuñ ko ci jox ñu lëng la yóbbu. Waaye combat bi nag, baat ak tontu lay doon de. 1 ba 26 nelawatuñ, man maa la ko wax.
1 ba 26 nag.
Ñoom ñëpp kenn nelawatul.
Non, Papa Khadim nag, ñooñu ci luñ jóge moo gën a diis loo fopp lii nag. Ñoom Siteu jaaxalu leen nag. Ku tegle benn saison nga daan Ama Baldé, teg ci Boy Niang.
Jaara, sa xalaat ngay wax, mais xanaa gisoo photo yi génn barki dem?
Gars yi nee nañ Siteu dafa tegle de.
Kan moo tegle?
Gars yi nee nañ Siteu dafa tegle. Siteu tollul noonu, day naxaate.
Modou Lo moo sol ñaari blouson. Ñoom yàgg nañoo tegle ci. Gis nga même Batika bi, heure bi muy bëri. Batika ba ko fa la dëgg, yaa ngi fàttali dóor yi ko fa la dëgg dóorul. Ba mu ñëwee signature, ba mu ñëwee tegle ay yére, tegle yére, ay yére lu ne la Batika teg. Gis nga combat bi, Jaara. Laay mii xam na li may wax, Laay Njaay mii xam na li may wax. Gis nga Siteu, combat mag Lac de Guiers, da nga ko doon gis fu ne, ngay gis fii di génn, ñuy wane Siteu fi muy entraîné. Mais bii ba Siteu defee signature ba léegi,
Da koo jël au sérieux.
Xam nga, ndax c'est parce que coow li moo bëri.
Mais Modou, mais combat bee toll noonu nag, combat royal, ku koy bëre dootoo nelaw yaag say mbokk de.
Non, xam nga ñun dañ koy seq ak ay seku. Xam nga ay seku lañ koy seku nag, boo ko seq ak moom, da nga koy jox kaani gu wex xat. Jaara, da nga koy jox kaani gu wex xat. Ñun combat bi amuñu ci luñ ciy ragal, ci bagaar, ci côté xeex, ci côté bëri, amuñu luñ ciy tiit. Modou Lo pied gauche lay teg, ñu teg pied droite.
Mu nekk fausse garde.
Waaw, bu bëggee ñu raag ba dugg boîte vocale.
Raag moom du ngeen ko def ak Modou Lo nag. Modou moom ku raag ak moom dalay wàccee.
Jaara, xanaa kon bëre simple la.
Ah, mën naa nekk de, mais bu raag bi amee moom, ah, Modou moom kenn du raag ak moom. Ku wam moom, Papa Khadim moom boo laajee ñu ko jot a jël.
Xam nga Jaara nag, yow tam foo ko teg?
Ah, c'est parce que xeexkat la, raagkat la. Modou Lo gis nga ni mu def Eumeu Sène.
Waaye mais yow xanaa gisoo Siteu ni mu def Papa Sow?
Ah, mais waaw, ba tey.
Xanaa gisoo Siteu ni mu def Zos? Dóor mu ne këpp. Modou Lo kenn rek la fi mës a dóor mu daanu. Xam nga kon nga xam ni c'est parce que Modou Lo du ma ne du champion, kuy bëreeg moom sa xel dina am ci lu mu dem. Mais combat bi, ni ma ko mën a waxee, geeru rey la, rey koy jeexal.
Ah.
Waaw.
Kon combat bi toll na foofu, toll na leen foofu.
Geeru rey la, rey rek moo ko mën a jeexal. Gis nga booy dajee koo xamante ni bukki timis la, heure boo ko dàqee mu ñëw sa gétt. Préparer say yet ak say kuur ak say ngànnaay ak say lépp ak fit ak lépp.
Yéen daal pare ngeen fépp.
Pare nañ ci tous les plans. Damay bëgg sax Modou Lo, Siteu def ko loo xamante mbër musu koo def.
Ah.
Mas ngaa gis fu Modou Lo demee ardo?
Déedéet, Modou dem ardo.
Dina ñëw demaat ardo, demaat ardo, xanaa lenn mu teel a ñëw jébbalu.
Ah.
Man Xaadim maa la gis naa nag heure bu ma bi defee vidéo, mu yebal ay doomam ñu bind naan ba nga indee diw ak ba nga indee diw ak dañ koo lëng yóbbu.
Mais ci
Mais billahi bii dina wuute. Maa ngi koy ñaan ci darajey sama turandoo. Roi bi Yàlla na des jàmm gën.
Gis nañ face to face bi si ñoom ñaar seen apparition, mais dañoo gis bi affaire bi jàllee, ñi doon chronique ñëpp dañu ne Modou Lo moom moo gën a nekk ci état de forme.
Waaw, xam nga seytaane moom fépp la am.
Ah, mais da nga bëgg wax ne ñooñu ay seytaane Waaw, fépp am ay seytaane moom.
seen métier bi sax am nay seytaane di. Seytaane yi kay moom déet, ak ñi nga xamante wax muy dox.
Mais am na ñoo xam ne, Papa Khadim, dañuy chronique.
De chronique de.
Ah, lu ñuy def?
Wax mooy ñaari seex yi tolloowul, xam nga ko. Te nekk ci biir làmb yor seen micro, nga xam ne seenu làmmiñ la ñuy woddoo, xam nga ko.
Xaw ma leen de.
Xam nga ko kay.
Xaw ma leen de.
Ki dëkk Grand Yoff.
Xaw ma leen de.
Te ay jumeaux lañ. Jumeau boo xamante ni kenn ki posé nag cent, ah, yaa ko tudd de.
Ah, moom moo ko tudd moos.
Waaw, kenn ki mi ngi posé 152 kilos. Ah, kenn ki di posé 100 kilos. Gàtt ak njool. Kenn Seen ñuulaay ak seen ñaawaay ñu xam nga.
ñaari doomu Penda Naari.
Seen i ñuul, kenn ki syndicat tailleur la woon, moo wax la ko.
Ah.
Lu gàtt li. Syndicat tailleur la woon ca Grand Yoff. Théâtre la njëkk a def, doxul. Xam nga léegi ñoom Pod et Marichou dañoo jël buzz bi.
Waaw.
Léegi anciens yi xam nga dootuñu xewati. Léegi mu xam ne loolu doxatul, mu ñëw ci làmb ji. Léegi nag comme xool na muy dox, xam nga Parcelle daa bëri kilifa. Boo waxee rek ñu mosal la. Léegi moo tax mu wax. Xam nga Parcelle moom dañoo gaaw ci wéef.
Ah, kon jàmm Kon jàmm gën moom amuñu ay kilifa daa mel.
Ñun nag ci banlieue bi lañ dëkk. Ay garmi lañ. Tur Yàlla rek la ñuy dunde. Ak suñu jom ak suñu fulla ak fayda. Amul kenn ku dëkk ci banlieue kuy yàccaaral, kuy ñàkk fayda. Moo tax yii di xew ci banlieue bi sax man dama ko dul bëgg. Mu waruñu ñuy sédd ci gaalu xaj Jaara, ñu di ci lekk.
Bien sûr.
Barki démb rek yaa ngi dégg benn xale buñ tàbbal ci benn teen.
Wallaay.
Bi ma ko yëgee Jaara, dafa mel ni man dañ maa yeew, man Xaadim, dem dugal ma ci teen.
Ndeysaan.
Mag sax boo ko dugalee ci teen sax mu ami problème, sàkkantuma xale bu xamul dara.
Wallaay.
Ci te jigéen na ko def.
Wujju yaayam moo ko def.
Waaw, ba pare encore Jaara, yéen jigéen ñi war ngeen xoolaat seen bopp de.
Bu baax.
Barki démb ci Aziz Dabala dañ nekk la am. Jigéen a ko jiite.
Wallaay.
Ñaari nit yu dee ñu ne jigéen a ko jiite. Tey kii wujju yaayam ñu jël la tudde la doomam.
Wallaay.
Tudde la ko yow. Yow ngay turandoo bi. Nga mën a jël ñëw nax xale bi ba jël ko ci kaw.
Ne da nga koy jëndali sip di wër teen boo ko tàbbal.
Wallaay.
Waaye Jaara, ban réew lañ ne?
Doy na waar, doy na waar.
Suñ waxee ñooy sikk góor ñi te jigéen ñaa ngi def ay tooxi doona. Ñooy weerante ci réseaux sociaux yi.
Wallaay.
Ñooy xasante.
Ñooy yàqante.
Ñooy yàqante.
Wallaay.
Mais Jaara, mais réew mi il faut référence, il faut mu am. Bu référence amul Jaara, barki Serigne Fallou Mbacké, réew mi dara du ci dox.
Wallaay.
Nit ñi dañu war a xoolaat seen doxalin. Xam nga. Léegi moo tax presque mën naa ni xale yi mujjee judd 2000 ak conséquences yi di am moo tax xale yi ngay gis ñuy reyaatee ka agressé. Ndax ci waajur yi ñoo sellalatul. Xam nga ñun suñu yaay bi ñuy sëy ak suñu papa yi ak ñoom suñu bàyyi mel ni ñoom bàyyi birima, dañoo jaamu Yàlla ba tas. Ànd ak Yàlla, kenn musu leen a dégg ci lenn. Mais ñun nag concurrence bi ay teg xeer rek, xaw a teg xeer, xaw nu koy sëba bi nu mu tuddati?
Raw xeer.
Raw xeer rek. Xam nga ku indi sëba bu ci xam nga Jaara, mais yow yaa ngi nii Jaara defar ba mu baax di liggéey sa liggéey. Mais doo dugg ci ay détails.
Déedéet.
Ndax ëllëg ñaan nga Yàlla am doom, ay doom. ñu yor la.
Bien sûr.
Jigéen ju bañ ñu joxoon leen nag, da ngay xool fu baax nga di fa nekk. Soo xoolee fu baax di fa ne, barki Serigne Fallou Mbacké, jàmm rek ngay am. Ndax fa Yàllay defaree doomu aadama mënu faa egg bay yàq.
Déedéet.
Kon nañ dellu si xel yi. Lii am ci réew mi de musu fi am de.
Dëgg la.
Te day gën a jëm kanam nag. Nañ dellu si ngor yi. Nañ dellu si ngor. Xoola jigéen, maa ngi dégg benn cas aji Ouza. Papaam suma xarit la, Ouza.
Waaw, moom itam fan yii ñu ngi koy Fan yii audio mi daa mel ni fuité na de.
di sama père, di sama xarit. Aji Ouza sax miinante wuñu. Mais Papaam daf ma doon supporté, bëgg ma te Yàlla tax.
Audio yi fuité na de.
Billaahi, am sab xarit présenté ko sa saw far.
Mu nangu ko.
Ah.
Looloo bëri si réew mi nag.
Ah.
Yow sa jëkkër sax dañ koy nangu kay, buñ nangoo sa far du bett bettul kenn de, parce que gars yi jëkkër dañ koy nangu de.
xalaat. Gis nga nag moo tax ku ci am jëkkër ju am njariñ nëbbal.
Nëbbal, waaw, surtout.
Ku ci am jëkkër joo xamante ne wóor na ma ne amal na la njariñ, nëbbal. Waaye léegi natt ba day neex rek, ku nekk toog, ay sama jëkkër ji kay la may kii, sama jëkkër ji nangam. Kooku su ko manqué day dem seeti sa jëkkër tappaas ko.
Waaw.
Nañ dellu si xel yi. Nit ñi dañu war a xool ci jàngale bi. Man day soo gisee musuma taxaw ci ay réseaux sociaux di saaga wala di wax lu ñaaw. Jaara lu dul ñëpp di ma déglu. Ñu mel ni ñoom Pa Birima mii ñoo tax.
Ndeysaan.
Muy sama baay, nekk sama xarit, nekk sama conseil. Kenn musuma talal micro dégg ñu ne Xaadim ma nga cay saaga wala nangam. Li xew ci actualité yi xew ci réew mi rek laay wax. Ah, am na oustaz boo xamante ni maa ngi ko kii ci otom, dégg ko muy dégg man bëgg naa ko na ma rey musique boobu la oustaz, xam nga yooyu tamit.
Waaw, mais oustaz diine ak jamono am na.
ba pare Ne da ngay waaraate.
Non, oustaz diine ak jamono.
Waaw, mais am na yoo xamante ni am na lu leen lu oustaz mën a jàngale. Yudul ay bëgg naa kook ay na ma rey. Xam nga te am na oustaz yu bëri dañuy suus de, ñoo dàq suus sax ñiy suus fii moo xamante
Ah mbaadu kon looloo tax des fois ñuy wax ay waxu dof.
Bëri na ci oustaz yoo xamante heure foo leen gisee ñu wax tooxi doon a wax toj wala ñu dar seen gémmiñ. Biir leex dañoo suus. Dañoo volé. Xam nga àdduna dafa amatul solo. Léegi lépp loo gis jeex na ba pare. Rafetante damay gis jaaram yi sax nekk ak jëkkëram mun rafet mu neex lool. Ma nekk xaritu jëkkëram iñaane ko te Jaara di sama xarit di ma defal lu ne. Ma dem uti maa mën pour yàqal seen Mais pour lan?
Moo fi bëri.
Ban Ban dëkk lañ ne?
Moo fi bëri.
Ban réew lañ ne? Bu ñu waxee ñu ne Sénégal, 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 lii fi am nii, billaahi li xew ci TikTok bi, ñi créé TikTok buñ ko xamoon, barki Serigne Fallou Mbacké dinañ effacé TikTok du ñaaw rek.
Doy na waar.
Waaw.
Doy na waar, muy lu amaam solo loo xam ne comme ni mu ko waxee, bu actualité réew mi tollee fii itam du ñàkk mu wax ci. Actualité la woon boo xamante ne comme ni mu ko waxee, képp koo xamante ne doomu aadama nga, yaakaar naa ne li nga xam ne moom moo xew si 2 jours yi ñu koy dégg métti na képp koo xamante ne rek doomu aadama, rawatina nag ñun jigéen ñi. Comme ni mu ko waxee, ñu defaraat suñu toogaay, bàyyiwaat xel bu baax a baax ci li nga xamante ne dañ koy def, parce que am na jëfin yoo xam ne soo ko xasee def rek dalay topp sa ngiiri dund ba topp say sët ak sëtaat, ndax comme li olof di wax, noppam mag boroom. Des fois nga juddu dem ba nekk magum jëm, ñu nettali la histoire boo xamante ne sa maamaati maam moo ko defoon, nga bëgg a xaru ji, te loolu yëpp nag dara jaru ko fi.
Ñaaw na.
Ci loolu papa, dañuy delluwaat ci li nga xamante ne moom mooy biir émission bi, ndax yaa ngi doon bëgg a génn. Xam naa li ma la yen si Modou Lo moom moo diis, xaw ma waa kër Modou ñoo yëngal biteel bi, sa xel bi tëb nga dem dugg beneen kii, mais ñëwaatal.
Fu ne ña ngi fay dugg rek.
Fi mu ne nii nag.
Waaw, fu ne ña ngi fay dugg. Penku bii rek am na benn sëriñ bu ñu foofu.
Man sax dama bëgg ñu taxaw ci association sëriñ yi nga xamante ne jamono ji ñoom ñooy def association xeex roi des arènes, parce que sëriñ yu bëri yoo xam ne seen yoon nekkul ci combat bi sax, dégg naa jamono yi ñi ngi jug ngir bëgg a daane roi des arènes.
Mais c'est bien ça, xeexuñu ko de, dañu ànd ak Siteu. Ku mu neex nag ànd ak ku la neex. Nañ waxante dëgg, ku mu ànd ak ànd daaw fi dégg Modou Lo ñu ne ku muy bëreel dina ñëw sa kër, sa koñ. Ah, léegi nag turu yëpp lañ fat, turu yëpp lañ fat. Fi mu ne nii jàmm gën gee puso sax su fa war doon nga for ko, ndax turu yëpp lañ fat. Léegi nag sëriñ bu ci neex am nga droit ànd ak Siteu. Siteu nga sentir, demal ànd ak moom. Suñu ànd ak moom ñu naan ay Siteu ña ngay dem di guerre Modou Lo pour mu nangam ak Modou Lo pour nangam. Mais Modou Lo, Mais champion la, li mu am moo ko may boppam. Te Modou Lo moom nag bu demee bay sóor sëriñ sax te du takk gàllaaj, nee na du takk gàllaaj. Bu dee bay sóor sëriñ kon moom day.
Non, Modou ñi mu àndal sax du ànd ak ñoom di tiit, ku ànd ak Sa Touba, ànd ak sëñ Mor, ànd ak Cheikh Cissé.
Maa ngi dégg sax ñu naan Maa ngi dégg sax ñu naan ay Papis ak dañoo am problème.
Amuñu benn problème moom Papis amuñu problème, ñu ngi ci jàmm.
ay deal la. Ay deal rek la, ñun xam nañ lépp.
Yéen lañ bëgg a kii daal.
Ñun lañ bëgg a dox
Mais Modou sax jarul muy tiit, comme ni ma la ko waxee, ku ànd ak Sa Touba, ànd ak sëñ Mor, ànd ak Cheikh Cissé, yaakaar naa ne ñooñu mu àndal moom bu ànd ak ñoom te Sa Touba nee na dafa nar a ñëw ci li nga xamante ne moom mooy open press Modou Xarañ Lo.
Ba xoolal, bàyyi leen di wax Sa Touba bu leen ñu tooñ waaye tamit nag.
Mais Sa Touba Sa parcelle ma lan mooy sa Touba men Ah.
Sa parcelle ngay wax nga naan Sa parcelle ngay wax nga naan Sa Touba. Sa parcelle dégg naa nee na fanaan na Jaksaaw. Jaksaaw ak fii Siteu dëkk, mi ngi mel ni nga doxee fii ba tëli ba.
Sore na.
Dafa sore. Tey ku bëggoon a ñëw fi Xaadim Njaay dëkk, nga taxaw tëli ba, nan la la Xaadim di gisee? Ah, ba pare nee na dem na Gàmbi. Ah, Coly Faye lay wax, nee na Coly Faye romb ko nii te gisu ko. Ah, kon nag xanaa moom war naa defal Modou Lo nag, bu na ma koy ñaan rek na defal Modou Lo ba bu Siteu du ko gis, du lewaatoo ak moom.
Ah, en tout cas de am na ñenn ci ñaan katam yi ñu ne Ardo moom faaw mu am, dinañ di ngeen dem Ardo.
Sa Touba laay defi nag, boo xefee mooy dem Ardo moom.
Sa Touba
man Xaadim maa la ko wax, man maa ne yow Modou Lo dina dem, Modou Lo dina dem Ardo, yow di nga dem Ardo.
Ah.
Waaw.
Kon combat bi ñaari combat lay doon.
Waaw.
Dinañ yóbbu Modou Ardo, yow nga yóbbu Sa Touba Ardo.
Ardo.
Le 24 yàggatul.
Waaw.
Tey buñ ñëwoon.
Sa Touba moom xam nga tamit day dox ci kaw maayinu nit ñi nii rek, mais ñun xam nañ quoi. Sëñ Cissé moom, sëñ Babacar, sama xarit la woon, waaye temps yi moom na ma jéggal moom, na ma koo teg ne ba combat bi jàll, ndax sama gàcce la bëgg. Ndax Sa Touba moo sa sëñ Cissé moom moo jiite gang bi. Sëriñu Modou Lo yëpp Sa Touba, sëñ Cissé moom moo ko jiite. Mu sëñ Babacar.
Ah, mais sëñ Mor nee na Modou am na plus de 100 mara yu koy ñaanal jamono yi.
Waaw, xam nga nag Siteu nag 100 mara ngeen wax de. Kon xam ngeen ni Modou kon gàllaaj ñi mu wax ne du ko takk day daxe.
Modou day takk.
Yaa ko wax kay, kon leer na.
Modou day takk bañ a takk, lu koy teree takk?
Waaw, comme xam nga dégg ngeen ñu naan nag dama bëgg waa parcelles yi ñu delloo si seen xel ne xam ni seen gan gi moo dàq ay paani ndox, ay paani gàllaaj lay sangoo. Modou gars yi ay siwo la ñuy sangoo, mais moom ay bërigo lay sangoo.
Day làmb.
Waaw, combat bi nag xam nga daa gën a dotom naan bi bii dina gën a dotom, man Xaadim maa la ko wax, di nga gën a dotom booy.
Ayca, balaa ñuy boucler partie boobu, tey boo ñu doon wax avantage kenn ku ci nekk ci combat bi tey, Siteu am na avantage loo xam ne tey bu ci jaaree?
Avantage Modou Lo rek laa xam ci combat bi.
Bu Siteu nag?
Avantage Modou Lo daal laa la mën a wax.
Léegi avantage Siteu da nga koy codé.
Avantage
Waaw, léegi wax ñu avantage Modou Lo.
Mooy mu ñëw bañ a xeex, yooru daanu.
Ah.
Waaw.
Ah, Papa Khadim, Modou ci ni ma ko xamee.
Mu ñëw yooru daanu, man maa la ko wax bi kii du Modou Lo, du Ama Baldé, du ay ñaare. Gis nga ñaari combat yi ni ko Modou bëree, xam nga bokkul. Ah, te combat bi am na benn stratégie boo xamante ni Modou Lo moom la ci indi ci combat bi, moo wax leen ko tey nag. Bëgg gis nga Leewtoo xoolante tuuti dina am 2 minutes, 3 minutes. Mu doog a dal ci kaw booy bi. Mais bi dex bu dalee ci kaw booy boo xefee xam nga 21 lay commencé, 26 la jëm.
Ah.
Xam nga 26 Xaadim Gaje waaw dëkk, xaw ma Papa Sow fa dëkk, waaye fa la jëm.
En tout cas Siteu duggoon na parcelle, am loo xam ne da ko faa defoon nag ci digganteem ak Papa Sow. Kon man Modou Lo mën nañ ne day bëreel boppam, day bëreel Papa Sow, waaye day bëreel ak waa parcelle yëpp ak képp koo xamante ne dafa bëgg écurie parcelle wala Rock Énergie. Mais nag combat bi ñu ko tëgg parcelle la ñu nekk, te Modou parcelle la dëkk, te moo yor roi des arènes bi. Kon gëm naa ne du génnee noonu biir parcelle.
Jaara, waaw, loolu da li combat Tapha Tine Balla Gaye moo tax nga waxee noonu. Xam nga. Mais dama ne Modou Lo, wax dëgg yàlla, département bi Modou Lo jeexal na ko.
Ah.
Ku ci des?
Ah, mais est-ce que dafa bëgg a jëlaale couronne bi dem toog toogi ji toogaaleeg moom rek?
Département mbëri fi kii yëpp, Modou Lo bëri na ak ñoom. Xam nga, muy département Pikine. Kon Siteu fi des. Siteu nag moo bëgg a relever défi bi nag, te défi bi nag gisuma lu koy teree, gisuma lu koy jaare, gisuma lu ko koy teree. Xam nga, doo dem ba jàkkaarloo couronne di wane ak ñàkk fayda. Siteu ñàkkul fayda. Te Siteu bi muy doog a dugg ci làmb à base woon ñu naan Siteu du egsi fii, Siteu lii, Siteu laa, lu ne ñu wax ko. Tey ñi ngi dem ba Siteu di bëreeg Modou Lo. Suñu bakkan bii lañ ciy gar laay mii xam na li may wax. Ñun suñu bakkan bii lañ ci lañuy tegg bàyyi ko jàmm gën. Modou Lo jox ñu ko ci nii wala ci naa, ñaanuñu ko dara. Gis nañ nag muy gis nañ muy kalaateeg di paddaateeg lu ne mu dugg ci. Ndax bandi la Modou Lo, bandi la, kaccapan la, saay-saay la. Woyu la, woyu biir géew la. Xam nga, te mën na làmb. Te c'est un grand champion. Man du ma hypocrite de, c'est un grand champion. Modou Lo ku ko daan am nga way. Guddi ñu toll. Barke Serigne Fallou Mbacke, wax naa ko Siteu, ku ko daan am nga way. Te ku ko fexe sax ba yóbbu ko ardo sax am nga way.
Modou Lo touché ko yóbbu ko ardo, yàq lambam. Dala ko dul may. Ay sëgg sëgg yooyu dafa yomb waay. Billahi bu ñu la dóoree barke Rasulullah di nga xam ne boo xafee.
Ah, le 24, le 24 yàggatul incha Allah. Mais yéen ñi tamit dafa mel ne coow li nag da leen a topp, parce que yéen a ngi wax diggante ak seen diggante ak Modou Lo jeexagul. Gis nañ seen diggante ak Balla Gaye 2 coow li bari. Lan mooy seen problème ak Balla? Ñii naan combat bi taxaw na.
Déet,
am ñu naan Siteu jël na avance ak loolu lépp.
Kaay ma wax la leen. Balla Gaye avant Siteu li moom lañ seeti woon di.
Waaw.
Mu bañ. Su demaatee boo ñëwee ku bëgg Siteu, alhamdulilah day bokk ci lim bi rek.
rabbil alamin. Kon jamono yi Balla moo
Day bokk ci lim bi. Ndax bu ñu jëlee roi jël empereur day gën a neex di.
Ah, mais nag Papa Tafa nag ni nga ko waxee ni yomb na de, ni nga ko waxee yombewul noonu de daan roi. Yow empereur bi gis nga barki moo jaay ni mu def Tapha Tine.
Barki Serigne waaw. Jaara yow, Jaara nag yow.
Ah mais Mais nag Papa Khadim nag ñun ñëpp a ko gisandoo tamit nag.
Jaara. Jaara, Tapha Tine c'est un grand champion. Daa juum ci combat boobu rek. Champion dëgg nga tudd na, mais dama ne la. Billahi su Modou Lo jógee ci Siteu mi ak ndam, su Modou Lo jógee ci Siteu mi ak ndam, barki Sëñ Fallou Mbacké du Balla Gaye koy téye.
Siteu yow Modou Lo mooy war am ndam, yow Modou Lo sax nga wax. Su Modou Lo jógee si combat bi ak ndam.
Bu Siteu jógee ci combat bi ak ndam ak ci Modou Lo ak ndam, Balla du ko téye, loolu laa la wax. Modou Lo, Balla Gaye su kii Siteu bu jógee ci combat bi am contre Modou Lo ak ndam, bii leex du Balla Gaye koy téye.
Mais Balla Gaye mi nga xamante ne
Balla Gaye nga xam ne seen monument bi wax naa wax di yuut ñëpp tufli na micro yëpp. Te dafa tuberculose ba yàqut. Man gis nga seen micro yi mu leen di jox naa la yëgal leen de da leen ut loolu ñuy wax, loolu ñuy fompe loxo yi, loolu médecin yi kii nu mu tëddi am na lu ñuy sëñ bi nu mu tëddi dimbale ma ci loolu médecin yi kii dafa tuberculose de liiru dafa feebar gis nga ko day jeex rek.
Papa Liiru maa ngi lay nuyu. Papa Khadim.
Jaara nag saytaane nga nag.
Ah, damay nuyu Papa Liiru.
Déedéet, yow lu fi yow sama kër loo fiy taxaw di nuyu liiru.
Ah, dama koy nuyu rek Papa Khadim.
Non non, Jaara nag xam nga sama yaay Xaadimu Rasuul man Non non, bu ko nuyu kooku.
waaw nuyoo tema kaa bañ a nuyooti. Mais damaa xam ne nag Papa Khadim yow si Balla Gaye la, man duggaguma woon sax si Papa Liiru parce que xam naa ne yow.
Daa dem ci ngéntel Balla Gaye avant ngéntel Mu wër fépp ne Balla Gaye da koy fay bor bi da koy tudde doom.
waaw.
Bor na Sénégal gépp wax.
Kon loolu la wax.
Waaw, Balla Gaye ñëw tudde Aziz Ndiaye doom ji. Mu ànd ak jabar ji, jabar ji trois quarts la sol ne sañ sa xola ba pare peinture ba yéen yi da ko peinture ba fii ci ba pare. Non billaay gis nga man xanaa xamu ne man buri dama koo mere buri.
Ndax lan?
Ak jabaru Jóob xaas. Barki Sëñ Fallu noonu ni ñu seetaane jabaru liiru. Tàngoor yi mu sol baas boobu nga xam ne mënoon na cee baas ngénte li sax barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ah ba pare dégg naa kam dendal la ab ventilateur yu jigéen yooyu.
Waaw.
Xoola maykat bi barki maykat bi yëpp dafa wadd ci yére yi. Moom dafa mel ne dañoo jël maykat bi def ko ci kanam jabaru liiru yee ñaaw.
Ah ah, baax na.
Loo bëgg a wax foofu?
Man kay waxuma dara, damaa xam ne rek dina.
Yow Jaara dama woon ngénte la.
Man de dew ma woon de, mais seetaan naa kii nag.
Yow Jaara nga ne ma fii yow gis nga jabar ah Jaara loo wax yow Jaara guerre.
waxuma ay may ndil
Avant micro yi tàkk yow yaa ne ma Xaadim sa doomu ndey di ñëw na ngénte la ak jabaram, yow yaa ma ko fii léegi. Ñii ngi dégg yaa ne ma avant micro yi tàkk nee nga ma jabar liiru xam nga ko sañseel mais dafa daanu foofu, yaa ma ko wax léegi.
Ay waay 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 Sénégal.
Ñee sol ay coton.
Comprendre leen, comprendre kii pour du ma si wax de, du samay wax de, dew ma woon ca xew ma. Buri rek laa gis te si ak sumbulu sa si réseau yi laa leen gisee. Papa Khadim. Ah yaag liiru daal xam naa boo leen tasewaatee moom dina.
Yaay Balla Gaye mu ndaw ñëwul. Mais daa ñëw délégation bi ay bal lañ sol.
Ah mais loolu nag mais rafet na nag bu Balla Gaye xewlee nag yoon.
Nee daa ànd ak délégation.
Waaw mais loolu dafa rafet nag yoon la ma def Mais liiru ak Balla ay xarit lañ kay.
délégation bi àndal.
Mooy monument Guédiawaye.
Jabaram jabaru monument bi gis nga délégation bi àndal.
Waaw.
Ñetti nit ay bal lañ sol nee dañoo hôtesse val yi ñetti ñoo ko gunge.
Mais Balla Gaye def na lu rafet tamit jël doomam tuddee ko Aziz Ndiaye.
Waaw franchement tamit wax dëgg Yàlla xam nga Balla tamit dañu waxante dëgg rek loo ko mën a wax itam di nga xam ne nit ku baax la.
Nit ku baax la.
Nit ku généreux la. Yàlla rek a tax may wax. Nit ku baax la. Te digganteem ak Aziz xam nga. Xam nga man liiru dane bàyyi Bamba ak Rasul moo tax ma fuuy mais Balla tamit bu fuuyee Aziz Ndiaye tax mu fuuy.
Wallaay.
Ak moom moomu. Xam nga nit ku ci ne am nga ku nekk sa ginnaaw, boo demee ci Modou Lo am na ku nekk ci ginnaawam, nga dem ci Siteu am na ku nekk ci ginnaawam, kilifa. Ku ci nekk nag na nga yéene sa morom ka nekk sa ginnaaw di la jàppale. Te Balla mook Aziz wax dëgg Yàlla du tey. Dañoo ànd ànd bu rafet ci seen waajur yi la woon. Ñu waxante dëgg rek. Kon tey bu Balla tuddee doom man damay ñaan doom ji Yàlla na dund ba Balla fekkee njariñam. Man de loolu laa koy ñaanal ndax Balla sama rakk la. Te nit ku baax la. Di ko ñaan nag digganteem ak Sa Thiès mu bañ cee déglu waxi nit ñi, mu dem xëcc rakkam teg ci wetam. Xam nga tey dama koy wax ne gis nga tey wax naa ko laay mi tey su ñaanuma ko Yàlla, Yàlla na yéex.
Su Balla Gaye wàccoon, balaa ñu ko laal, Sa Thiès day taxaw.
Wallaay.
Mooy am droit yóbbu ko fu ko neex. Su Sa Thiès wàccoon, balaa ko kenn laal, Balla jël décision bi. Kon mbokk ndey koy jur. Te buñ bëggee dimbale seen yaay, seen yaay ku baax la, mère Sadio ku baax la. Nañ dimbale seen yaay ñu juboo. Buñ juboo, seen yaay day gën a am yaram. Fanam gën a gudd.
Balla Gaye wax na lu ni mel sax, nee na ñiy wax ci digganteem ak Sa Thiès nañ ci génn parce que ñoom jàmm lañ sekk. Gis nañ sax geste bi nga xamante ne Sa Thiès def na ko, parce que fay na coow li yëpp
monument bi moo matul monument.
Ah.
Monument bi carton la, waxoon naa leen nawet bee ko fekk. Xam nga nawet bi ren daa am doole. Tooy na, jeex na, tas na. Gis nga xale Géejawaay yaa nga mel ni.
Géejawaay kay fan yi jaxasoo na moom.
Waaw, monument bi
Géejawaay jaxasoo na de, coow li bëri na fa de.
Ñi ngi lakk jën, gis nga mbaal yaa ngi ne di pare tëmb. Ñi ngi lakk jën, ñu ne ñoom Reug Reug la ñuy xaar. Mu ñëw ñu lakk suñuy jën, ñoom Ahmed Dem, ñoom Joos, ñoom Issa Pouye, lakk suñuy jën xappi.
Nekk seen jàmm.
Amuñu benn problème.
Ah mais foofu tamit, fee tamit lépp.
Déggoo tey Reug Reug ne la avance Issa Pouye ku ma ko jox ma jël, mais rakk Liiru Jaan moo gën ne avance Géejawaay ku ma ko jox ma jël, muy Maguette Seck. Nee naa ko nag comme amoo jàmm foofu, ñëwal fii, ñoom Reug Reug mën nañ laa yor fii. Nga bëreeg ndigal. Koo bëgg a bëreel Géejawaay nga bëreeg moom. Xam nga boo bëggee bëreeg Aliou Seyde, ñëwal ñu ngemb la. Soo bëggee bëreeg Caatu Daouda Fall, ñu ngemb la. Boo bëggee bëreeg Aliou Seye Junior sax, ñëwal ñu ngemb la. Ndax àdduna ci la jàmm xaj. Jàmm ci la lépp xaj. Mais monument boo xamante ratatatati di voler di quinze di suus.
Ay.
Ah, sa jabar di voler ngay suus yaag sa jabar yëpp. Jabar jee koy jaay suus yi.
Ah, baax na, jërë ngeen jëf. Balaa ñuy jeexal nag, bu ñu duggee Géejawaay, bu ñu duggee plutôt, man yaa ngi may sax duggloo Géejawaay, man sama xel bi sax dafa demaale ndax
Xam nga li may wax ni yaa ma ko gën a xam.
Xaw ma ci dara, xaw ma ci li muy wax dara. Maa ngi koy doog a dégg.
Baa du jabaru liir da lay ay client.
Ah.
Da lay ay client.
Maa ngi koy doog a dégg.
Brigade recherche ñoo ko war a seeti.
Ah.
Da koy jaay.
Ah, liiru de xam naa lii moom dégg ko moo tere mu génn tontu
la. Yàlla, liiru kañ la gëjal wax ay affaire jox leen ma combat?
Ah, xelam ma dal rek, xam nga combat ku am kuy am xaalis moom xelam dal na, am na ay nit ñu baax ñi ngi koy teral.
Ak volet bi, volet bee dox ak suuf.
Ah waaw, baax na, loolu yaa ngi liiru la. Yéen moom xam naa seen combat ren moom am na promoteur bu war a taxaw rek tëggaat ko, loolu dina ma neex de.
Maa ko dóor ba damm ko.
Mais seen combat man dama ko bëggaat ren parce que liiru li nga ko wax nii ci arène ba xam naa kese la ko mën a fajee. Il faut ñu tëggaat seen combat yéen ñaar.
Kan benn?
Waaw, yaa ngi moom.
Xam nga nu mu tudd turam dëgg-dëgg? Benn.
Waaw, yow gëstu nga ko, pare nga lépp pour mystique ko.
Benn la yor, benn.
Benn. Balaa ñuy jeexal, mbokk yi ngeen jéggal ñu, bala ñoo jeexal Papa Khadim, benn partie rek la ñuy wax daal di tëj émission bi. Xam nañ ne waxtu bi xoj nañ ñu, mais bu ñu duggee Caaroy géej ba génn, ay champion yu mag nekk biir Caaroy géej di waaj ay journée yoo xamante ne yu mag a mag la te waxuñu si. Ah, waa Caaroy géej dinañ ñu mere nag, ndax Reug Reug ku ne xam na ne moom itam macha Allah champion na, ndaanaan la. Mu daal di rek jël ñaari xale yoo xamante ne ñoom itam am na ci lu ñu jógee, am na fu ñu bëgg a egg, waaye ndax Reug Reug dina leen ko may? Dama lay bàyyi nga ñëw ci.
Waaw, xam nga Jaara, loolu damay bëgg ñu côté ko def ci émission.
Spécial.
Spécial pour loolu.
Aïcha.
Ndax Reug Reug day waaj a ñëw. Xam nga mi ngi waaj a ñëw.
Mi ngi waaj a ñëw.
Mais ñaari booyee. Ñaari booyee. Bu yeboon dem ba syndicat lal fa ut buru bara lekk. Te xam ne seen sens bëriwul ci combat boobu.
Mais ñee duñu génnee ci li ñu génn nii di ñëwaat nii muy yomb di ci ñoom de.
Dama leen teel a wax lu leer ñoom ñaar. Bu yeboon ñu dem ba syndicat, ah, comme ay maddaki buy ak ay njambaan ak yooyu lañ xam, ay mango baxal lañ xam ak yooyu, ñu dem ba foofu tëdd fa te xaar seen i jël mi ngi ñëw. Man Xaadim maa la wax lii.
Ama Baldé ak Boy Niang.
Ahmed Dem mi ngi ci entraînement yu métti nañ ko.
Ahmed Dem sama xarit la, maa ngi koy ziar bu baax, sama xarit la.
Khadim Ndiaye Numéro 2, ñoom Brise de Mer boo yëpp. Ñoom Issa Pouye.
Ndeysaan.
Ñu ngi ci tefes gi entraîné ñoom ñëpp. Ñu ngi temps yi ñoom ñëpp a bëgg a dellu si di nuyu président. Di wax réew mi tamit yàlla na fi yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Di la sant yow Jaara.
Man ma lay sant.
Sama yaay nga, sama xarit nga. Di sant sa caméraman. Ah.
Masamba.
Masamba. Masamba. Masamba Diop Gour Anta. Di ko nuyu, di nuyu tamit aussi sa patron Saliou, sama doomu ndey, sama xarit.
Saliou.
Di nuyu sama baay bii nga xamante ni mooy Père Birima Fall. Xam nga. Di nuyu Boy Naar, le grand capitaine, moom mooy ñu doon ñëwoon mbaalu doomu Sambay bi. Di nuyu ki nga xamante ne laay mooy sama doomu ndey, di sama xarit. Di sama lépp, moom chaque jour mi ngi stade. Di nuyu guerrier mi nga xamante ne def ma seet si woon. Xam nga. Di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla ñu yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Te lépp loo xamante ne aw ay la rek, yàlla na ko yàlla jëmale feneen. Te suñu réew mi ñu ñaan rek gaal gi mucc.
Amiin, amiin, Amiin.
Bu ñu ñaan rek ëmb bi mucc, nañ ñaan gaal gi mucc.
Amiin.
Te jàmm ci la lépp xaj. Mais loolu ma la wax dañ koy côté waat.
Jeex na.
Après dinaa la mayaat beneen émission ndax ñoom ku dotom kooku ñu war a njëkk a bëreel.
Ku dotom kan?
Doomu dégol bi.
Ah, kii nu mu tudd sax, kii Bébé Elton.
Déedéet, ku dotom ki ñu war a bëreel te war a bëreel Reug Reug.
Ah, Boy Niang.
Xam nga mënta wax bu baax.
Boy Niang kon dafa dotom ay.
Ah, maa suñu ko la maa xam nga moom ñëpp dinañ wax normal, man maa la ko wax.
Di nuyu Mayel, le grand champion Mayel.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne Papa Khadim, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi ak accueil bi nga xamante ne am nañ ko fi, di la ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi la suñu kanam ba ci kanam a kanam a kanam, incha Allah. Gërëm suñu tonton, comme ni nga ko waxee, tonton Fall, gërëm suñu beneen tonton bi Guerrier moom tamit, nuyu tamit Pape Abdoulaye Ndiaye bu baax a baax, di wax ñëpp rek woy leen di topp Medina TV ci programme yi, partager, abonné, like, leneen loo xam ne amaat nañ ko ci information, ñu ñëw ci ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Gërëm Massamba, taalibe Serigne Baaxe Mbacke bi, nee naa leen saa su leeree rek moom lay àndal ci caméra bi, di wax ñëpp rek kon ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.
Caméraman jinne bi ah.
Jinne caméraman yi.